A'uuzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi Rahmaan. Faslun fil haydi, buntu bi ngant la lay jàngal. Mi ne wa nisaa u jigéen ñi, mubtada atun dafa am kuy soog a gis ngant, wa mu'tadatun ak ki ko yàgg a gis, wa xaamilun ak ki ëmb. Wa aksarul haydi, li gën a bëri si ngant, li mubtada atin ñeen ki koy soog a gis, 15 yawman, 15 fan ya, wali mu'tadatin ñeen ki ko yàgg a gis, wala ñeen ki ko aadawoo gis, aadatuha day topp aadaam ja. Fen tama daanam continué na bi haa ca ndaw sa adamu deret ja, zaada day yokk salaasata ayyaami 3 fan, maalam tujaawis fekk paasewul 15 yawman, 15 fan. Walil xaamili ñeen na ki ëmb, baada salaasati asuri gannaaw 3 weer, 15 yawman ne gis règle 15 fan, wa naxwaha ak niro 15 fan. Wa baada sittati ashuri gannaaw bu amee 6 weer, 20 dina gis ngant 20 fan, naxwaha ak niro 20. Mi ne fa inin xataa ndam dagg-daggee na adamu deret ja, la faxat na boole ayyaamuhu fanu deret ja, tu kammila ba mat aadatuha aadaam. Wala dagan lil xaa ñeel ki yor ngant salaatun julli, wala sawmun du woor, wala tawaafun du wër kaaba ga, wala masu musafin du laal kaamil alquran, wala duxulu masjidin du dugg jàkka. Wa alayha war na ko moo xamante ni moo yor xadaa u sawmin fay koor ga, la salaati waxumu julli. Wa qiraatuha jaizatun dagan na, xillu du dagan li zawjiha ñeel jëkk juha pëyam, wala ma bayna du laal li ko dalee si jimba xam ba texa ba ci bëtu oomam ta tax tasila bam sang in uri islam.